Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey jii nag ñoo ngi waat fii ànd ak comité d'organisation bu Màggal Touba. Waaye itam li nga xam ne moom moo ñu fa dajale bokk na ci colloque bi nga xam ne dañ koy amal, mu nekk ñaareelu édition fii ci Touba. Ren nag li nga xam ne moo nekk coppite bi moom mooy di xam ngeen Dakar lañ ko organisé woon année bi nga xam ne moom lañ ko defoon. Ren ji nag fii ci Touba fi lañ bëgg a amal li nga xam ne moo di colloque bi. Li nga xam ne moo di ouverture bi nag ñu ngi koy amale foofu lee ca Ndakaaru. Ba tax na mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci wàllu màggalu Touba ak lu jëm ci saytu geek yu mel noonu dajaloo, waaye itam wut ay nit ñu nga xam ne dañ leen di former, mën nañ ni ngir gan ñi nga xam ne ñooy jógee fépp ci bitim réew di ñëw fii. Buñ ñëwee fi nga xam ne fi lañ leen dalal muy résidence Khadimou Rassoul yi nekkee fii ci dëkk bu sell bi Touba, bokk na ci bu nekk ci héliport, bu nekk ci garage Dakar ak bu résidence bi nga xam ne moo nekk en face jumaay Touba. Gan yi ñu fay dalal, su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ñu former leen mën accueillir gan yooyu, waaye itam mën leen dalal ci li nga xam ne moom moo di ci kër yooyu le. Atelier bi nga xam ne nañu ko amal nag duré na 2 fan, samedi ba dimanche bi. Thème yi nga xam ne doon nañu ko fi waxtaanee bokk na ci mettre en place un service d'accueil et d'organisation de qualité, ki nga xam ne moo ko doon def mu di monsieur Khadim Amar. Bokk na ci itam li nga xam ne moo di les pratiques protocolaires et les règles de bienséance, koo ko doon def moom moo di Amdi Sène. Bokk na ci tamit li nga xam ne mooy les normes de santé, d'hygiène et de la préparation des bernde, ki ko doon def moom moo di monsieur Ousmane Sarr di maître d'hôtel. Bokk na ci itam moom mooy bu mujj bi sax li nga xam ne mooy dispositif sécuritaire de l'organisation de la communication interne. Loolu bokk na ci li nga xam ne atelier yi nga xam ne doon nañu ko fi càmbar di ko fi waxtaane diirub 4 fan. Ginnaaw loolu tam ñi nga xam ne ñoom lañ doon formé yëg bu baax que ni liñ leen wax dugg na seen bopp. Ñu waaj nag jëm ci li nga xam ne moom moo di le 21 ou le 23 bi nga xam ne ci la ñuy amale colloque bi fii ci ouverture ba ci Ndakaaru. Su ko defee ñu doog a ñëw fii nag motali ko ba le 26 fii ci Touba. Kon dañ leen di bàyyi ak kenn ci formateurs yi ci lu jëm ci wàllum sécurité. Bu ko defee ginnaaw bi ñu dikk ak yéen ci organisateurs yi naka la ñu gisee bis beek yu mel noonu.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب.
Te gani sëñ bi suñuy gan lan. Gan yooyu ñu ngi ciy sant sëñ Cheikhouna Mbacké bu baax, ndax maanaam gan moom ay bët rek. Bu xamee ne fa mu nekk jóge na fa, ma nga ci jàmmam, bu nee cëpp li muy njëkk a xool environnement am lay njëkk a xool. Waaw, boo amee sécurité rek xelam dal. Bu nee cëpp aéroport ci avion bi, bu nee cëpp rek, bu xoolee rek nii rek, bu ne gees gees gis xool rek, xam ne sécurité bi wër nañ ko rek, déjà ak 90% moom xel mi dal na. Waaye bu xoolee ne sécurité moom assuré wuñ ko ak maanaam ak këy ba protocole ba nu mu gën a kii ak yooyu, te xam ne ne fii amul sécurité, xel ma du dal. Kon lu am importance la, moo tax ma ne la module yi ñu fi développé yépp, sécurité dafa nekk loo xam ne dafa transversal, dafa dugg fépp. Même ki nekk protocole, ki nekk accueil, bu amul assurance ci moom, amul sécurité ci moom, xam ne ci biiram ma ngi noyyi sécurité, ma ngi noyyi aisance, am na loo xam ne ma ngi bax ci kéem, kooku tamit daanaka la muy liggéey maanaam du ci am résultat, ndax maanaam nekku fa. Kon gan yooyu nga xam ne dañuy ne cëpp aéroport, bu ñëwee rek war na noo am maanaam tranquillité boo xam ne ak confiance boo xam ne dañuy xam ne réew mi ñëw kët tubaarkàlla macha allah. Te ñun ñoo leen ca mën a dimbale, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fay nekk. Aéroport international sax xam ngeen ne norme yu am solo la, liggéey nañ ci loolu. Ko képp koo xam ne War ngaa am visa ak ku wërta am visa, loolu yi sori nañ ca liggéey boobu. Waaw, sëñ bi joxe na ci ndigal ba lépp loo xam ne autorité yi war nañ ci jot rek jot nañ ci, ndax maanaam mën a saytu liggéey boobu nga xam ne maanaam bu ne cëpp rek duñ fa nekk di wëndeeloog di xaw a am ay heures yoo xam ne dañuy dem ba découragé. Loolu lépp en amont def nañ ci liggéey, protocole bi dugg ci, accueil bi dugg ci, nga xam ne bu ñëwee foofee lañ leen di jëlee yóbbu leen hôtel. Hôtel ba tamit ñu def tout ba nga xam ne bu ñëwee rek dugg seeni nekk, fekk fa nag liñ fa war a fekk lépp. Loolu yi tamit dañ fa def dispositif sécuritaire boo xam ne bu discret lay doon, boo xam ne duñu ku kii rek ñu yàlla yàlla ci sa ginnaaw rek di la kii, waaye dana la mën a may bàyyi xel ba nga xam ne kii sunu gan la ba dara du ko faagagal. Ngir li ma leen wax ne am na luy xewe ci biti, mën naa topp gan googi ba fii. Junj damay junj rek. Kon du damay comme ni accueil bi wax rek ñëw ba ci kiyam rek du ko kii ak déedéet, damay def une surveillance discrète. Waaw, discrète moom sax maanaam jombul sax man duma gis, waaye man maa ngi koy gis fu mu toll rek, maa ngi koy gis. Bu nekkee ci restaurant ba maa ngi koy gis. Waaw, bu dee ma ngi naan café maa ngi koy gis, bu jógee di kii man maa ngi koy gis. Waaw, yooyu yëpp une surveillance discrète. Waaw, loolu suñ police yi ak suñ gendarmerie yi ñoom toir fa kàlla ñoom ay nañ ci lool, ay nañ ci lool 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 lool, parce que lu am solo la. Gan ku dañ ko war a toppatoo ci aspect yëpp, waaye aspect sécuritaire bi nag moo ci ëpp solo, parce que bu muccee rek li ci des mën nga ko réparer sax. Waaw, fexeel ba ni muy wàcce ci avion bi, ni muy nekk ci réew mi, ba ni muy delloo ci hôtelam di jëlaat avion, na mucc ba dugg. Loo ca dolli rek day daal di baax. Kookee nekk ci hôtel bi. Hôtel bi tamit ñuy wax ne am na commission yoo xam ne boo ci wutul dara jërte dem. Ay gan, comme ni accueil protocole waxee, am na ñoo xam ne boo ca duggul amoo ci loo ci liggéey ci gan, gan kenn du ko fat. Te at yii seetlu naa ne am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba hôtel Méridien, ñoo xam ne bokkuñu ci comité bi leen bokk, waaye bokkuñu ci accueil booba, bokkuñu ci kii, ñëw topp gan gi, topp gan gi, topp gan gi di wax ak di kii, ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu sax ci comité d'organisation, dañuy tàmm rek ay hôtel, waaye dañuy mbubbam murit rek ak colloque ban fay organiser rek, gan gu taxaw rek ñu taxaw sa wet di la làkki arabe ak di la làkki français ak di la làkki lu dégg lu kii. Loolu tamit loolu baaxul. Waaye topp ci koo xam ne daanaka $2 la lay jox, nangam nangam, bu demee ne voilà nangam nangam nangam. Image Sénégal ñun war nañ koo jaay autrement. Kon foofu étape la boo xam ne foofu constaté te nañ loolu nga xam ne toppi gan rek, toppi gan rek, comme ni ñu koy defee ci mbeddi Ndakaaru yi rek, nga gis nga Sandaga nii da ngay topp gan yi ba kooka di jànneeg di kii ak yooyu. Loolu ku ñàkk gëm sa bopp yaa koy def. Waaye ñun suñuy gan moom, suñuy gan moom buñ bokk ca lool. Gan yi sëñ bi leen suñuy gan lañu, kon nañ leen teg fi nga xam ne mooy norme yoo xam ne ñoom fan nekk sax amuñu ko foon. Jox leen seen wàccukaay bu wóor ba buñ delloo dana xam ne sëñ bi lim am moom rek. Kon foofu tamit buñ fi jógee, li may wax ci état bi rek, muy gendarmerie, muy police, muy ñoom ñëpp ñooy taxaw jox nuy motaar yoo xam ne ñooy jël gan yi indi leen ba fii. Daaw ñoo ko def, ren tamit disposition yi ñu ci war a jël yépp ñoom jël nañ ko ci jël gan yi indi leen ba fii, ñu def colloque bi ba tëj ko le 26, ñu jëlaat leen delloowaat leen biir hôtel ba. Tamit sécurité ban fa war a jël yépp, muy domaine gendarmerie, ñoom jël nañ ko. Wax naa ko tantôt, visa yi nga xam ne ministre de l'intérieur ak waa police ñoo ko war a def, ñoom ñépp engagé wu nañ à 100% ci lii ñuy liggéey. Kon Kooku des ci santaat Yàlla. Bu nekkee fi ñëwee tamit ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk Sëñ Tuubaa bi, dëkk bu sell bii nga xam ne amul fenn. Foofu tamit la am aéroport, am ca hôtel ba. Yaakaar naa ne fii la gën a ëppee, nga xam ne dañ leen di bàyyee rek ñi nga xam ne ñoo leen di yore, ñu yore leen, di leen toppatoo ci loo xam ne dana baax lool. Kooku mooy gan yi. Mais mu des ci maanaam, parce que bu nee service d'ordre sécurité mooy service d'ordre màggal gi. Te yéen ñii ñi fi toog, ñun ñëpp, ñun ñii ñëpp ci comité d'organisation lañ bokk, di ci war a liggéey ak gendarmerie, di ci war a liggéey ak police, di ci war a liggéey ak sapeur pompier, di ci war a liggéey service d'hygiène ak yëpp, tous les corps militaires et paramilitaires dañu ci liggéey ak ñoom. Sunu taxawaay ci ñooñu nan la war a nem? Ñooñi ñun ñii la ñuy dimbali si comité d'organisation, muy soldat si nga xam ne da ngay jib sax santé militaire, ab hélico buy tourné ak yooyu yëpp, ñun ñii la ñuy dimbali si. Ñun ñii comité d'organisation, ñun ñii la ñooñee di ñëw di dimbali si, parce que bu doon rek ñun mën nañ ko organiser, ñoom duñ ñëw. Mën na noo bañ a ñëw, ñun ñuy organiser ko, waaye ñun xam na ne maanaam lott nañ ci du ko organiser, parce que événement national la. Il faut que état bi dugal ci seen loxo. Ñun nag suñu wareef ci ñoom mooy appuyer leen ci loola. Dañuy wax ne yii saa mu metti, yii saa mu neex, waaye bu dee yow responsable nga, organisation nga yore, war a defar ci niveau bu nekk, war na tey jii ñay jóge ci biti di ñëw di la jàppale si, nga teg leen ci teginu bu baax. Le plan de circulation, bu nga ko defee, plan de circulation bi dañ ciy jubóog sëriñ bi, c'est-à-dire le comité d'organisation, ñu ne kat fii la ñuy duggee, fii la ñuy génnee, nii la fii lay escorte di am, maanaam badge yi la ñuy defar, kii mooy véhicule prioritaire, kii du véhicule prioritaire, loolu lépp ñu d'accord ci ba tënk ko. Bu boobaa ñun ñii nga xam ne ñoo nekk organisation nañ leen ci jàppale pour la mise en œuvre du plan boobu. Dafa am solo parce que sañ-sañ yu nekk day wàcc ci ñoom. Yii saa ànd ak rek ñu bari, groupe bu bari ne sëriñ diw, sëriñ diwee ñëw, te sëriñ diw wóor na ma ne bu ñëwoon sax dana mën a jàll te du am problème, waaye gàngoor gi ànd ak moom xale leen sëriñ diw daal di jël sifre ci loolu day yàqum ndaje, te loolu war nañ ko weesu. Consigne yi nga xam ne dañ koy joxe, la koy dindi mooy kilifa ga ñëwaat daal di ñëw si woo ca kilifa ga, chef ba, ne ko kët waxoon nañ lii, waaye exception dana am lu nekk, nan dindi lii, nan dindi lii, nan dindi lii, ñu toog waxtaane ko. Moo tax ñun ñii nanu nekk ay relais. Séminaire bi loolu lay jariñ ci domaine bu nekk. Buñ fi jógee nanu nekk ay relais, mën a waxtaan ak ñëpp, parce que daanaka boppi mbooloo rek fi ne, te lu ci yàqu lu nekk, ku nekk da ngay defe ne yow yaa yàqule, parce que sëñ bi nag ñun ñëpp ci yem. Kon nañ leen dalal bu baax ñoom, muy police, muy gendarmerie, muy ci ku nekk danañ jote consigne yu leer yoo xam ne ca kilifa yi lay jóge, te yàq moom taxu leen fi ñëw, waaye waxtaan ak communication la laaj, te loolu tamit kilifa yi dees na ko def ak ñoom. Waaye ñun ñii nga xam ne ñun ñooy relais yi, nañu fexe ba noonu mu mokke ni ñooñee tamit bu ñëwee ñu dalal leen, bu dee héberger nañ leen héberger, bu dee dañ war a jox dem ba war a jox leen ay xéewal, ñu jox leen xéewal, war leen a mën a dimbali ci lu baree baree bare bare bare. Loolu tamit ñun ñii la war. Communication interne bi nga xam ne nag moo nu war ci suñu biir mooy commission bu nekk genre GFU, maanaam am na loo xam ne ay téléphones yoo xam ne danoo war a interconnecté wu, nga xam ne tey jii bopp bu nekk, tey jii bis bu amee ba kii day woo ko hébergement, ne ko hébergement temps nangam nangam, am naa nangam nangam, waa restauration temps. Tant que système de communication interne boobu amuñu ko ci suñu biir, nga xam ne dañuy dem la dikki, lu ci bari du dox. Mën nañoo jëli consigne fii, wax ko, waxaat ko, mais communication interne dafa lu réussir rek moo ko réussir.
Même avec les services d'ordre, danoo war a am contact permanent boo xam ne loolu yi am na, waaye dañ ko gën a rataxal ba nga xam ne lépp loo xam ne kaala boo xam ne dalaa bett nga war koo mën a lijjanti ci saasi. Waaye ci suñu biir ñun, boo gisee séminaire bi am importance, dana connecté commission yu baree bare bare bare. Xam na ne fa fi mu nekk, buñ ma séenee may ñëw, xam na ne tey kii jii kat man damaa ñëw kat ndax maanaam kii commission extérieure laa bokk, war a yore ay gan, war leen a kii ñu war ma ne say néeg kat nangam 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 nangam, loolu lépp mu bañ a am tardement. Restauration tamit danaa xam fu muy commencé, danaa xam fu muy yem, parce que il faut que ñun ñëpp ñu am niveau. Waaye bu amee ñii amee niveau, ñii bañ a am niveau, foofu lay organisation yàqoo. Kon nan xam ne maanaam sécurité yaatu na, te xam naa ne añagunu, xewloogunu, waaye importance bi nekk ci sécurité jar na ñu xëye ko ba ngoon te du jeex. Te force yooyu di ñëw laa wax, dama leen ciy jox exemple Touba gendarmerie. Touba gendarmerie, maanaam xam nga ne bu ñëpp nekkoon ni murid nag, ñoom ñooy ñëw saytu liggéey bi. Nga xam ne tey jii buñ la ñëwee contrôler sëñ bi na nga def nangam nangam, ni ñuy wax ak yow rek, teggin yooyu rek da lay wàññi lu baree bare bari bari. Waaw, fi mu nekk bu ñu ñoom dana ñëw indi seeni xéewal, gendarme yi monté ba policiers yi monté, ñu jël seen sachet yooyu nga xam ne dañ ciy dugal orange, dugal ci boisson, dugal ci kii, dem di leen jox. Comme ñoom ñoo waroon taxaw foofu de def ko, defal ko sëñ bi, waaye mënuñu ko, ñoom ñooy contribuer ca noonu. Am na tamit ñu Touba douane, Touba police, ñoom ñëpp xam nga ñooñu yore force bi ba pare di def loolu. Ñu nit nan wàccee suñu xol, xam ne ñoom ñii dañoo ñëw pour dimbali nu. Waaw, niveau boobu buñ ko amee, ku nekk am ko rek, am na fu nekk. Touba principal feem nga nekk, nga xam ne Ndakaaru maa yore daayira yi, noonu la ñuy doxee. Nga xam ne tey jii bu ma soxlaa, bu ma duggee ci principal rek, daanaka ci buntu ba leen may tertoo ngir sëñ bi. Waaw, bu du woon loolu, bu ma ñëwee dañ may wax demal demal rangi dangam nangam. Waaye am na ci yërmande yoo xam ne yërmande yo nag yëpp jëlewuñ ko fenn, fii rek la saxe. Waaw, kon fii rek lañ ko war a fonke, toppatoo ko bu baax a baax a baax. Kon sëñ bi, yaakaar naa ne ñu ngi may wax ne jeexalu ma nag, waaye loolu yi ab ubbi rek la. Am na yéene ji ma ci am tamit, du yéene dara lul lii damaa jàpp ne man maa ko moom. Waaw, comme ni ma jàpp ne maa ko moom, noonu laa mën a jàkkal sëñ bi moo ko moom, sëñ Maguette Diop mais Touba Port moo ko moom, keneen na ko moom, keneen na ko moom, bu ko ñëpp jàppee noonu rek bu baax. Di santaat comité d'organisation bi, ñu ne may opportunité bi nga xam ne ñun daan mën a jàkkaarloo acteurs yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam di wax ak ñoom ci mbiru sécurité. Mbiru sécurité nag lu am solo la. Ni ma leen ci waxee rek, ni ngeen ko ni jàppee dafa complexe ba nga xam ne dañuy wax ne ñii gàmmo ak ñii raas déem bokkuñu. Te ñun buñ sañoon sunu màggal ñu màggal ko ci jàmm, ñëpp ñibb ci jàmm. Nga xam ne yoon wi accident yi, boo gisee doodaan yi sax ñu koy kaas di ko kii, doodaan yi moo ralentir accident yi. Bu amul woon du am problème, mais raam rek comme yow da ngaa jëm si Touba rek, doxal ndànk ba ñëw rek. Mais buñ ko ci deful woon, accident yi dana baree bari lool. Te na nga wax dëgg, mënuñoo ñëw ci xéwlu Sëñ Touba yi ba pare di ci jëlee leneen. Kon nañ ci gën a góorgóorlu ci tere yi nga xam ne ñun kat ñi fiy ñëw ñoo leen di wax ne def leen nangam, ñoo leen di jox ndigal ca loola. Force de l'ordre yi, comité d'organisation, lu leen neexul du fi am, ñoo leen di wax ne def leen lii, def leen lii, def leen lii, def leen nii, ñoom nag ñuy appliquer loola. Kon ñun nan nekki relais, jéem a góorgóorlu ca loola, jéem a kii li ngeen ci xam sax ci organisation ci kii yooyu, ci force de l'ordre yi bari na. Fi mu nekk tey jii, buñ ci joxe woon parole fi mu nekk, nit ñi danañ ci génnee loo xam ne wóor na ma ne policier bi ba sànn ba sax jàng ko ci école, ndax da ko yàgg a pratiquer. Kon sécurité day lu am solo, nañ ci góorgóorlu, muy sécurité biir kër ga, sécurité ci biti ak partout foo xam ne ñu vigilant nag, parce que fii ñu toll, réew mi fi mu toll ak sous région bi fi mu toll ak.
Ak àddina bi fi ñu toll, nit ki fu mu xëyee, fu mu xëyee, fu mu xëyee balaa ngoon a war naa xool lan la mën a def ci sécurité am pour mu gën a ñoŋ. Kon sëñ Cheikhouna, en attendant loolu quelques points la, parce que li ma bindoon lépp effectivement mënuñu koo wax fii parce que danoo dem ramasser rek, parce que sécurité dafa yaatu. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di leen jox parole bi pour question bu mën a am, buñ ci mënee tontu ñu tontu ci.
Nga ne war nañ seetlu càmbar ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñun te bokkuñu ci ñun, di xool seen ay mouvement ak ni ñuy doxalee. Buñ ci gisee loo nga xam ne lu suspect la, ñu wax ko ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu woowu, muy les forces de l'ordre, muy police ak gendarmerie. Wax nga aussi ne police ak gendarmerie ñiy ñëw fii dañuy ñëw pour jàppale si nit ñi ci liggéey bi. Wax nga ne ñun xëy na dañ ci lot moo tax ñu woo leen, ñoom ñu ñëw ngir jàppale si ñu. Kon ñoom doonut ñu suñuy ennemi, waaye suñ ay nit la yoo xam ne ci biir comité d'organisation Magalu Touba lañ bokk. Donc ñooñu wax nga seen importance. Wax nga aussi importance su communication interne bi nga xam ne moo am ci dispositif bi, parce que ñun dañu wax communication interne ci commission relations extérieures, waxuñu rek communication, parce que bu ñu waxee communication ñu bëri mën nañ bañ a comprendre, mais dañ def la différence entre l'information et la communication. Lan moo leen wutale ñaar yooyu? Ñu ne information mooy nit ki nga xam ne dafay joxe message di xaar retouru message am. Communication nag mooy ñaar yu ñu war a mettre en commun, ñaar ñoo nga xam ne dañoo war a jokkaloo pour war a mën a déggante, pour war a mën a comprendre ante. Ci communication nag am ay façon, ay pàcc communication yu bëri yu am communication institutionnelle, am communication commerciale, am communication de plaidoyer, am communication de masse. Ñu nag communication bi ñuy wax mooy bi nga xamee ne mooy communication interne. Communication interne nag mooy ñi nekk ci kaw di kilifa yi, di comité exécutif bu Magalu Touba, naka la ñuy def bay waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, muy ñiy jëli gan ñi, ñi nekk ci waañ bi, ñi nekk ci sécurité et cetera. Ñu ne ñooñu nag ñoom it nan la ñuy def bay waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci commission yi, ñu ne ñoom nan la ñuy def ba waxtaan. Loolu la major doon leeral di wax ne déggoo bu amul ci diggante comité yi, mu ne yaakaar naa ne kon liñ fi def yëpp dootul amati solo, parce que il faut que accueil xam ne gan gi waxtu sangam lay ñëw. Bu ko xamee, il faut que waa hébergement xam ne am na kuy ñëw tey aéroport, waxtu sangam lay ñëw, waxtu sangam lay egsi Dakar. Waa hébergement mën a defar néegam, ñu wax ko waa restauration ñu mën a defar xéewal yi fay jëm. Donc communication boobu loolu lañ wax di koy développé.
Njariñ li moom tàmbali na léegi, ndax jëlee nañ ci xam ne lii lu munta ñàkk la, jëlee nañ ci xam ne lii farata la, jëlee nañ ci te xam ne lii luy doxal liggéey bi la, te itam pour liggéey bi jëm kanam, comme ni ko benn kenn waxee léegi, ñëpp dañoo ñëw bàyyi lañ doon lépp, sumi seeni casquette ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu ànd ci. Kon gannaaw xam nañ ko ba ñu ngi ànd léegi, li ci des mooy rek ñu ànd mën a def liggéey bi ba mat. Fi may tàmbalee mooy ci affaire badge yi ak ci affaire sécurité bi. Li ñu fi dégg itam ci observation dinañ ko jottali, ndax fii li ñu fi jëlee bëgg nañoo def ay recommandations yoo xamante bi ak ay maanaam def rapport, rapporteur bi mi ngi fi, ñu bind lépp liñ ci war a mën a def ak loo xam ne sax waxuñ ko fi tañ xalaat ne buñ ko ci dollee, dégg nga, maanaam mu baax, li ñuy def itam baax, ak ni nga xam ne buñ ko gënoon a maanaam defar mu gën a baax, ak yi nga xamante bi xëy na war nañ ko moytu yëpp nañ ko ci def. Dinañ fexe ba tam ñi nga xamante ne la ca kilifa yi moom dañ leen ko jottali, li ci ñii liggéey ñun moom itam, te bokk na ci am na loo xam ne fàtte nañ ko ba ci comportement yi ñu doon wax, xaw nañ ko tudd mais waxuñ ko, mais nee nañ ndax comme niñ ko waxee démb dégg ci protocole bi, bu fekkente ne gan gi dafa ñëw, même bu la joxut loxo yow na nga taxaw, bu la joxee loxo nag nga jox ko loxo. Mais gis nañ ne ña moo tam bu fekkente ne bii xër nga ci xamante ak moom itam, wala xëy na pour ëllëg wala demee noonu, yow da ngaa war a fexe ba sa intérêt nga bañ koo jiital, ndax am na ñuy maanaam di aborder gan ñi di leen laaj ay carte visite ak nangam, te loolu bu fekkee ne gan gi xëy na moom yow moo lañ la boole yow ngay protocole mu ànd ak yow ba yàgg, xëy na moom mu bëgg a jokkawaat ak yow wala dara, bu yëkkatee ay coordonnées jox la ko, maanaam bu ko gàntu. Waaye nag seetlu nañ ne am na ñu am comportement, xëy na loolu dañu defee ne comme boo dee liggéey ci relation extérieure rek ay gan ngay dajale ñu am njëriñ, mën laa njëriñ ëllëg, ñuy profité ci occasion boobu. Loolu gis nañ ne phénomène la bu am ci ñun, loolu ñu maytu ko ndax bokkul ci comportement bu baax ci li nga xamante bi mooy protocole. Li ngay wax tam donc ci kilifa yi, comme niñ ko xamee ñun li ñuy seet rek fexe bañ def ay réglages yoo xam ne donte sax buñ leen di woo ci li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi, sa kilifa ñu boole la ak ay badge yoo xamante bi donte sax duñ man, ndax kii mën naa des ko comme réalité yi xam nañ ko. Moo tax comme tàmbalee nañ ci régler gan ñi ba seen problème wàññeeku, À 100 % ñu war a yegg ci presque du ñu am benn problème jafe-jafe. Mu des nag ñun, xam nga ñun li ci nekk, donc moom ñëpp xam nañ ko. Am na ñoo xam ne seen coobere la ñuy jëfee, te xëy na la nga leen di wax moo tax xëy na ñu leen won ndànk-ndànk, ñuy gis di xam faay yi nekk. Bu yàggee dina ci am ñoo xamante bi, mais teewul nag ñun jël ay matuwaay, ndax problème badge yooyu bu ñu koy wax, kenn ku ne xam na ne man bi ma fi njëkk a tudd affaire badge, dañu ma sax du am, yëgguñ foofu ay badge, tëruñ ko, mënuñ ko. Maanaam am na at moo xam ne sax dañoo bañ na lañ ko defar. Donc loolu man ko ku ne gis na fii, maanaam li ma ci daj, dama ne gan ñëpp dañu leen war defal badge. Man sax damaa wax ne te mën nañ ko, am nañ ko. Damaa waxoon ca at bu njëkk ba ne dañu teg appareil bi jël photo bi def lépp, gan gi ñëw ak délégation ñu photo la, dégg nga. Même sax buñ ne ñu ne non, c'est parce que buntu ba day xat na, mais loolu dara, même mën nañ laa bàyyi nga dugg sa néeg, ñu fekk la fa. Ab appareil bu ndaw la, portable, jël yaag ña nga àndal photo la, parce que weccaxtu ko boobu ñuy weccandi ko. Mais loolu ba tey maanaam man a xëy na comme yow yéen waxaan ngeen ko, dinañ mën a yegg ci ñu am ko. Fi ndoolu dinañ defal membre comité bi, ñun ñu néew la ñuy defal badge yu am photo, mais ñeneen ñi ci des du ñu ko defal. Lan moo tee nag ñu mën ko defal ñëpp? Kon gannaaw waxaat ngeen ko, kon ndax buñ ko du def sécurité bi mënuñoo xam ñuy dugg ak ñuy génn, ndax bu ñëw affaire badge ba affaire sécurité la. Comme am nañ ko nag, donc mën nañ ko te nanguñ ko woon ba yàgg ñu nangu cee def dara, xëy na dinañ dem ba xam ne lii donc réalité la, parce que mi ngi mel ne tey séminaire bi bañ ko xalaatee ba léegi, mais gis nga bi kilifa yi gisee njariñ li mu am, parce que ñoo dem lu baax dong lañ bëgg, mais lu ñu leen wonut duñ ko xam. Kon loolu itam ñu xam ne problème la boo xam ne jànkoonte nañoo ak moom lu yàgg, waaye ñu ngi ciy am ay coppaliku, xëy na dinañ dem ba mel nañ ko bëggee. Loolu donc muy lu wér. Ñu seetlu tam encore di def maanaam comme ni ko Samba waxee, fexe ba ñiy jaxasoo ci maanaam biiru liggéeykat yi ak biir gan yi te bokkuñ ci, ñu leen xàmmee, donc di leen repérer, parce que mën nañoo def ay njaaxum, ndax njaaxum yi ci gën a maanaam woyof mooy ñaan baag yu demee noonu, mais ay musiba mën na faa am yoo xamante ne bi ndax mën nañooy maanaam sax di jël seen alal, donc wala nangam, te loolu lépp loolu maanaam bokku ci sécurité bi. Kon ñu xam ne yooyu yëpp dinañ fexe ba luñ ci war a maanaam waxtaan ak kilifa yi dinañ ko def incha allah, yëgal leen ko, xamal leen ko. Luñ ci war a continuer itam, comme ni ko am di seen waxee léegi, ñi yor nga xam ne hébergement ak restauration, balaa màggal gi ñëw, bu ñu bëggee mën nañoo defaat ak ñoom ay jataay yu ndaw yu yem yoo xamante bi pour def réglage yu ndaw ndawaan yi. Kon defe naa ne ci gàttal, su ma fàttewul dara ci li ñu mujj a wax, comme li soxna si doon wax itam, loolu muy donc lu am solo naa ñun li ñu liggéey ci hôtel yi, ñun ñoom ay clients la ñuy traité, mais ñun ñuy traité suñuy gan, ñun li ñu suñuy gan la ñuy dalal, nga xam ne teewul ay kii sol li, comme ni nga ko waxee, l'islam gépp col goo xamante bi génnewul sa awra, melalu ko, yaraaxut. Toujours dama koy wax, ñun benn benn jigéen yi ñu baal ma, am na ñun suñu mentalité fii boo xamante ne bii, mais sëñ bi naka nga mën a gisee ñun fi ñu teg pantalon, da nga gis jigéen ju soloon pantalon teg ca maanaam ab robb bu yaatu bu ñuul, dégg nga, mu muur kanamam lépp, muur ay loxoom, li lislaam santaane, waaye cati pantalon yi bu ñu ko gisee rek mën nañ ko indi problème. Pourtant jigéen ñi ñu ngi def bopp neen, jigéen ñi ngi sol yaraax, ñu gis leen seen biir, jigéen ñi ñu ngi sol yoo xamante ne bii bu ñu rombee ngay am yooyu dégg di am yooyu gis, te ñooñu waxuñu leen dara. Kon nag mentalité boobu dañ koy changer bu fekkee lislaam ba tax ñu def. Bu dee nag ñun suñu aada moo ñu gënal lislaam nag, kon ñu xam kooku toujours dama koy wax, c'est pas normal, parce que du caagéente bi mbir la ñuy ciblé pantalon, donc en tant que tel, bu fekkente ne bii muur na lépp, su fekkente ne bii teg nañ ca lu déglu kii, du caagéen moom la ñu bañ, parce que ñu ngi koy bañ te ñu ngi nangu lu ko yées. Waaw, jigéen ñi ngi def bopp neen, dégg nga, ñu ngi meesu, ñu ngi génne léegi li xew wee yi. Su ma waxee loolu wee, ñëpp xam nañ ne ni ñu ko sole Dakar, di ko sole Brésil, dañ ko sole Sénégal, di sol yu yaraax, dégg nga, te ñooñu du leen wax dara, ñu ngi daagu ci dëkk bi ba. Alors boo muuroo suturlu, dégg nga, nga sol cati pantalon képp, bu ñu ko ñaari cat ci jigéen mën nañaa dàq indi la problème. Loolu fu ñu ko teg, dañoo war a changer mentalité yi, comme ni ñu ko waxee, ñu xam ñun li ñuy def lan moo tax ñu du ko def. Kon loolu lépp ñu ngi delluwaat di leen sant. D'abord di sant kilifa yi nga xam ne ñooñu wóolu bëgg a bokk ak ñun liggéey bi, ñu itam ñu seetaat ay nit ñu bari ànd ak ñoom Bokk ak ñoom liggéey bi ba tax ngeen teet, ndax wax nañ ne lu ñu am am xalaat, comme ni ñu ko wax ci bat yeneen yi, lu ñu am am yéene, ñun ñi tax ñu am yéene ji, bu ñu ko gisut itam donc yëguñ ko, teguñ ko fa ko teg, du am njariñ. Yéen bu ñu leen woowoon wax leen xalaat bi, kilifa yi d'accord ji te itam sawaru leen ci, kon li ñuy def du am solo parce que duñ ko mën def. Kon d'abord yéen la ñuy sant parce que ñun ay maanaam ñoo bokk yéene, ay nit la ñoo xamante ne bii liggéey bi nga xamante bi moom la ñu dénk ko suñu morom, kenn ku ne ku nekk di ci gën a góorgóorlu, di ci bëgg góorgóorlu ngir na muy baaxee, noonu la ñuy xalaatee. Waaye ñi ñu ko seqal itam buñ ko safawutoon, buñ ko bëggutoon, kooku itam du am benn njariñ. Kon moo tax lii muy tàmbali boo xam ne comme nañ ko defee bañ fi maanaam njëkkee wax loolu, maanaam te encore nit ñi woo ñu jóge bitim réew ñu ñëw pour ñu maanaam xam kii bi itam jafe woon na, mais alhamdulilah dem nañ ba maanaam ay 50 nit, ay 20 nit donc la ñuy woo ñu ñëw, lépp ñoo leen koy defal, fay leen billet, fay leen. Bu njëkk defe woon nañ ne nit nga di ko woo ci màggal di ko fayal billet caaxaan la, léegi xam nañ ne dëgg la ñu ngi koy def. Bu njëkk defar ay bat ak def ay réglage, defe nañ ne yooyu ay caaxaan la, léegi ñu ngi koy def. Kon nag réglage yi ci des ku néew, comme ni ñu ko waxee, lu mat 100% amul, mais comme ñi nga avancé di dem, nañ topp avancement bi te itam changé suñuy mentalité, changé ni ñuy liggéeyee. Du question ñun dañuy seet li suñ aada ñu wàcc ko jël aada yi keneen, waaye am nañ droit ñun ñu seet li baax suñ aada, dégg nga, ñu consolider ko, ñu consolider ko, ñu dëgëral ko, dégg nga, ñu topp ko, développé ko. Li nga xamante bi xëy na moo ci am ay rëq-rëq, dégg nga, ñu jëm ko jubbanti, seet nag la baax ci ñeneen lañ ca mën a jariñoo, ñu jël ko jariñoo. Loolu defe naa ne mooy andi lii, ndax comme bu ñu demee ba fa ñëpp àgg ñu àgg fa, dégg nga, di recevoir mbooloo moo xam ne bi xëy na barkeb Sëñ Tuubaa moo ci nekk, dégg nga, ak nangu ñaanam. Mais benn événement bu ñuy def ci monde islamique bu gën a rëy bi gannaaw Màkka, te Màkka sax duñ ko wax ngir ay teggin, mais la ñuy wax te ñoom ñi ngi bind, ñi ngi def lépp, mais la ñuy wax ne moo fay daje, dégg nga, te ñoom dara du leen raw, lépp information mat nañ ko, te Tuubaa xamuñ li fiy dugg, li ñu estimé ak ñi fi dëkk buñ ko comparé, néew ma ñëw ma wax ne moo ëpp lay Màkka, waaye bari na. Te ñoom la leen Yàlla may ci xéewal, may leen ko ci xam-xam, ñu di ko jëriñoo. Xëy na ñun Yàlla may nañu xéewal ndax barke moo ëpp solo, ñooñu ëpp lépp lim, mais xëy na ñun liñ am a gën a barkeel ba tax duñ bari ay gis ay catastrophe, duñ gis ay problème. Ndax même Europe bu ñu fay def ay tournée lu ci bari, comme kilifa yi xam nañ ñu, xam nañ ni muy demee, léeg-léeg mbooloo daje foo xamante ne bii duñ fa sax yebal police ñoom. Mais parce que lu tax bu njëkk daanañ ko fa yebal, ndax police ba nga gis ak ba nga gisut, mais ñoom ñoo dem ba ne léegi yéen xam nañ leen, xam seen jikko, xam goo xamante ne bii même africain yi bu doon ñenee na ñaar ak ñett daje, xam nañ ne ña ngay def lu neexut Yàlla, ña ngay nangam xeexa cee mujj xuloo, mais yéen mosu leen nekk fenn ba ngis problème am fa. Defe naa ne loola mooy barke bi law ba suñ organisation bii maanaam mu demee noonu, ba tax na malgré maanaam jumtukaay yi nga xamante ne bi xëy na liñ ci am bari na, waaye nañ koy jëriñoo, maanaam jëriñoo guñ ko ci comme nañ ko war a jëriñoo, ba tax na kon lii di lu am solo, ñu war a jàpp ci loolu nag ngir consolider ko, ngir maanaam dëgëral ko, ndax kilifa yi wàcc nañ. Ndax Cheikh Sidi Mokhtar su fekkee ne wóolu na Cheikh Mamadou Bachir teg liggéey bi ci loxoom, moom itam mu wóoluwaat ay nit teg ko ci seen loxo, ñooñu itam wóoluwaat ay nit ànd ak ñoom liggéey bi. Ndax lii ñuy wax lépp bu doon man donga du ma ko man, bu doon noon Cheikh Mamadou Bachir képp du ko man, comité boo ci dem bu doon moom donga donc du ko man. Xëy na xalaat bi sax mën naa am man maa ko jàllale, waaye mën naa mu jëlee ci ñeneen, parce que loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy jëriñee, mooy équipe. Ndax da ngaa war a jàpp ne su baaxee yow la baaxal, su baaxee donc ñëpp la baaxal, wala nga ne su baaxee Yàlla. Mais nag bu amee rëq-rëq, kenn ku ne joxoñ boppam defe ne moom moo waral gàllankoor bi. Loolu bu ñu ko defee rek liggéey bi dina jàll, bu ñu ko defee rek liggéey bi dina jëm kanam, bu ñu ko defee rek kon li kilifa yi séentu ci ñun ba boole ñu ci liggéey bi dañ ko mën matal. Kon ñu delluwaat ñaanal ñëpp, di sant Yàlla biñ ko xalaatee mu defal ñu tawfeex guñ ko mane, mu defal ñu tawfeex guñ ko defee ba mu jàll. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu kattan ba lépp luñ ci mébét nësër ko ci, ñu dajante ci ak ngërëmul sëñ bi, te itam maanaam mu may ñu kattan ñu continuer di ci nekk, di avancer, di jëm kanam ba fi ñu bëgg a àgg donc ci ay moyens ak ci organisation. Ndax toujours dama koy wax, li nga xam ne mooy organisation défi la. Donc défi nag mooy lan, ni ma koy misaale toujours ci samay waxtaan ñu koy déglu, damay leen ne mi ngi mel ne da ngay gis kuy liggéey yoon ba yàgg yoon wa yéeg ca kaw mbaa mu burunglu, Loolu xam nga su ma nee burunglu mooy mu jaar ci tunnel mbaa mu jël pont. Loola dafa am lu tee yoonoo mën a continuer. Mais tey ñetti option rek moo am: ci kaw, ci suuf, mbaa nga wëri fa sori. Loola nag loola ñuy def nga xam ne buñ ñëwoon taxaw nag jaaxle am lu leen kal, xalaatuñ ñu def ba jàll, kon fañ nekk la ñuy yem. Kon ñu itam lu défi bi rëy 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 rëy, lu responsabilité rëy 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 rëy, war nañu mën a jàpp ne wax ne yes, we can do it. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, li lañ leen jëlaloon ci atelier bi nga xam ne comité d'organisation bu Màggal Touba doon na ko amal fii ci héliport ngir rek saytu waaye itam formé mbooleem ndaw yi nga xam ne tànn nañu leen ngir rek ñu accueillir gan yi nga xam ne mën nañu ci àdduna wërngal këpp la ñuy jógee ngir nekk ay ganu Touba, waaye itam waaj fi colloque bu mag a mag bu nga xam ne dañ koy def ci mouridisme ak yeneen yi ci aju yëpp. Seen web TV alazhartouba.com mi nga xam ne dañ mukk di leen informer ci lu jëm ci dëkk bu sell bi Touba, li leen fi jëlale woon. Ñu leen di sant, leen gërëm, di gërëm équipe bi ñu àndaloon yëpp, leen di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.